Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokk internet Table Ndak, nuyu naa leen, di leen siyaar, leen jaajëfal, leen ndokkeel, di kontaan si yéen, di nuyu képp ñu bàyyi xel ci réew mi kasalika ca bitim réew, rawatina xarit rek soppeek am jaam yi. Di wax ne da nga bees seen, bul xaar, abonné, vidéo bu ñëw nga mën ko daal di seetaan ba pare, bul fàtte aim vidéo bi, day tax ñu xam leen ñu bàyyi xel. Mbokk yi, mardi incha Allah am naa départ. Yéen ñi nekk Italie, am naa départ bu bagage bu war a ñëw foofu ci Italie. Képp comme bagage bu nekk fi Sénégal rek, boo ma contacté ci numéro boobu affiché ci écran bi, dinaa ko mën a indaale foofu ci Italie. Kon mardi incha Allah xaar leen ñu incha Allah foofee ca Italie. Moo xam foo nekk Italie nag, bu la neexee mën na la ko postel. Maintenant tey damay daal di ñëw ci wàllum néew kàttan. Néew kàttan dafa am lu koy sabab nga néew kàttan. Danga gis koo xam si ni xale bu ndaw lay doon, toll na war a toll. Te aussi tamit dama gis na léegi Sénégal dañu bëgg di yàgg si jigéen, te loolu dafa jafe léegi. Ndax su fekkee ne yow sa xel li ngay xalaat, stress bi dafa bari, yow yaa nga stress, li ngay lekk baaxut, entraîné woo, sa dund ni ngay dund normal, maanaam sa wàllum comportement ci ni ngay dundee normal, kooku mënul yàgg ci jigéen, parce que problème yi muy boole ci bopp bi mooy bari. Léegi nag solution dafa am, parce que xam nga la ma xam ne solution dafa am mooy yéen ñi nga xam ne da ngeen a am problème boobu di stressé wu, wala ngeen di dund dund koo xam ne gëm nga ne lii mën na leen jural benn jafe-jafe bi, ba tax na jural na leen jafe-jafe bi sax laay wax en 100%. Wala mag ñi nga xam ne am nañ 60 ans, ñii ñi nga am 55 ans, ñii am 50 ans ba 70 ans, dañu toll foo xam ne dañuy pour seen kàttan ñu jot ko nañ jot amee woon day jafe. Seen kàttan ñu am ko ni ñu ko war a ni ñu ko bëggee pour sëy bu baax day jafe. Te kay ma xamal la ñaar, looy gën a doon mag di gën a bëgg sëy. Xale yi sax a tane, mais looy gën a doon mag da ngay bëgg a sëy. Te mag damay wax ne su demee, mag bu demee ba nu ba sëyatu rek, kàttan ngaa fa nekkatul, waaye bu fa kàttan nga ne day sëy. Te léegi dañuy gis ne suñ mag ñi dañuy teel a pare ci wàllum sëy, maanaam bu juree ñeent ba juróomi doom rek dootuñ mën a juróoti, maanaam dañuy pare ci wàllum sëy, dootuñ sëyatu normal, dañuy daal di bëgg a màggatal seen bopp. Te màggat dafay teel, ndax dañoo war a yokk xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am ñoo xam ne nag dañoo am complexe bi pour wax ko, am ñoo xam ne dañoo am complexe pour wax ko. Xool ku man ne man nga wax ma ne man dama am problème bi, da nga koy am complexe, mais jëru ko, ndax boo complexé doo wér. Te jigéen ñi moom ku ci wérut duñ la sax liggéeyante. Loolu ñu bari dañ ko war a mën a bàyyi xel, surtout mag ñi. Mag ñi rus nañoo gis benn kii nag, ah man dama am problème kàttan, waaye gis ko man waa Table Yandak, xaaral ma wóolu ndax dama am problème bi, ñëw ñu gis la, defal la consultation, jox la li gën si yow. Loolu yokk sa avenir la, ndax du yàgg-yàgg ban toogaat fii ci scène bi daan ne diw ñoo ko jox garab. Depuis ban dëgg dugal vidéo ba léegi, ndax mos ngeen ne ko jóg ñu tudd diw ne diw jox nañ ko garab, daa am problème nangam? Jamais, musul am. Ñaata vidéo? Ay 300 quelques vidéo, 300 vidéo yi teg wala 200 vidéo yi teg, musuñu soo gis benn kenn koo xam ci ni wax nañ ne ko diw moo. Kon loolu koy sutura am na, mais ñu bari, surtout borom ñi nga xam dañu am ñoo xam dañoo am alal ba noppi am problème boobu, mais alal jam am moo tax ba man sama dayoo fi ma toll ak ni ma amee tur ci dëkk bi ak ni ma amee daraja ci quartier bi, wax dëgg Yàlla rus na maa am kii di wax kenn sama feebar. Mais boo ko waxul doo faju. Nañ moytu complexe bi. Benn ñoom na ñoo xam ne amuñu benn complexe, mais amuñu moyen pour faj, maanaam dañoo amul doole, wërsëg bi moo fa ñëwul. Loolu ñun ñu xam nañ ko, xam nañ ne Sénégal en 100%, 90% yi moom baaxut ci côté kii liggéey bi doxut. Mais du tee tamit gis nga liggéey ñu ñàkk a dox, ñàkk a dox, ñàkk a dox moo tane awra bu ñàkk a dox. Gis nga awra bu ñàkk a dox musiba la ci. Lu leer laa leen wax, nit ki su guddee fan amu wér, ñàkkul dara. Su awraam normale ba daanaka ñàkkatul dara, des dara des lu li ko des mooy jaamu Yàlla ak liggéey, loo am jawab ci. Mais léegi ñun talatuñ sax suñu yaram, talatuñ sax suñ bopp ngir alal ji. Te alal ji pourtant dañuy dee bàyyi ko fi.
Alal da ngay dee ba ko fi. Léegi nag li kat dalee 50 ans, 52 ans, 3 53 ans, 54 ans ba 70 ans jàpp 74 ans, indi nañ leen benn pàccal boo xam ne ndax xam nañ ne yéen bu ngeen tollee foofu lu bari baree bari si yéen day dañ. Moo tax ñu indi leen benn pàccal bu am doole. Pàccal baa ngi nii. Pàccal bii saa yooyu tamit bay sëy sa soxna, da nga koy jël nga diw ko ci sa bopp awra bi. Mu ngi koy diw sa bopp awra bi. Boo demee ba mat une heure de temps, nga dem raxas ko ba mu set, boo ak ndox mu ñuul nga ko raxas ba mu set, nga door a tàmbali sëy sa soxna. Mag mu ko ci def, bu ko jàppoo, incha Allah amul benn effet secondaire, du la yóbbu sa dara, du la yóbbul sa dara, du wàññi sa kàttan, du la def dara. Da ngay sëy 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 ba yëg ne yow fi ndaw si moom mooy ba mooy moo lay wax wàcc ma, mais yow doo ko wax wàcc ma. Bu ci Yàlla àndee nag laa wax, bu ci Yàlla àndee, man lu may def dama ciy jiital Yàlla. Ñu xale it mën nañ koo jël, li ko dalee 40 ans jëm ko mën nañ koo jël, 35 ans jëm ko mën nañ koo jël, mais dafa am butéel yu ñu koy booleel, dafa am butéel yu ñu koy booleel, am sunguf yu ñu koy booleel. Ngay naan ci butéel yi ak sunguf yi boole ko pàccal bii cocc ngay def. Lii man maa la ko heure lii nag moom, heure booy sëy ak sa soxna nga koy diw. Boo suyee sa soxna dencal, mën naa yàgg, dencal. Soo ko dencee, soo demee ba war a sëy sa soxna, génneel. Boo reeree ba rek ba nga xam ne fii une heure de temps war nga ne tëdd, nga laal ko sa bopp awra, diw ko ci ba mu tooy, nga bàyyi. Boo demee ba nga xam ne tëdd rek a ci des, nga dem raxas ko salle de bain bi, raxas ko ndoxum ñun ba mu set, nga door a tàmbali sëy sa soxna, incha Allah. Bu dee problème mu sëy rek, yéen ñi nga xam yéen a am problème mu sëy, contacté leen ma, dinaa leen jàppale bu baax a baax ci côté boobu. Kon bu leen am benn complexe, moo xam amul ministre la, amul président la, amul lenn la, parce que kàttan kat mooy doomu aadama. Su la Yàlla bindee te bu saako ceeb bu amul dara du taxaw. Ñu bari bari nag dañuy nëbbatu làqatu. Da ngeen bàyyi yóbbante bi. Man mënuma faj fajub yóbbante. Gisu ngeen kenn kenn kuy dem hôpital feebar, dem di hôpital naan baay demal ma hôpital, wala yaay demal, wala sama xarit bi demal ma hôpital, ñu faj ma, ñu xool ma ba xam lan moo ma dal. Ku faju yow yaay, kuy faju yow yaay jóg dem ba ci sa hôpital bi, ñu ko defal la consultation, bindal la ordonnance, nga naan ne wér. Léegi lan moo tax problème mu kàttanu sëy yi? Da ngay gis koo xam da koy am ba noppi woo benn xaritam naan ko wool ma diw, ne ko dama am problème bi. Yow koy la ko wax kooka wax ma ko direct moo gën, ndaxte mën naa yem suñu diggante man ak yow, surtout la ne waaye sa xarit ba nga koy wax nit ku ñuul dafa na ngeen baal ma, dafa am ñoo xam ne dafa xaw a doy waar. Ndax koo ci wax sa xarit boo ko mën di wax mu contacté ma, ma jox la garab, ëllëg su ngeen xuloo mu ne la yëpp ba fii barki dem fii nga tële, man maa la dimbali, maa dem ca Maamoor mu jox ma garab, ma jox la ko. Bu dee sa rakk joo bokkal ndey ak baay sax jëru wóolu, bu dee sa mag joo bokkal ndey ak baay sax, ak nu ngeen xarit nu ngeen ñàkk nëbbonte, ñàkk nëbbonte jëru wóolu. Ndax li tax mooy su fekkee ne yow ëllëg fii ngeen di jote rek joto bu ndaw lu ndaw rek, saytaane mën a dugg seen diggante rek mu weer la. Te dañoo wax ne Yàlla sunu borom bu feeñalee sa ayib dalaa bëgg a jéggal, waaye doomu aadama su feeñalee sa ayib dalaa bëgg a weer. Te doomu aadama jamono ji léegi Sénégal sutura amatul, ba ci réseaux sociaux yi dañ ciy weerante, di ci defante lu nekk. Kon ngalawaay bu leen ma ba démb rek ci mujj, démb rek moo ci mujj am ko moo naan ma dafa am sama benn xarit bu ma woo, neen dafa am problème bi. Ma ne ko boo demee nee ko dama wol boppam, man mënu ma faj koo xam ne mënu ma faj ko ma gisul wala ko ma déggul sama bopp. Ndax yow boo xoolee li ngay manifesté wu, maanaam li ngay manifesté wu si yow dafa bari de am pagaay nag. Li yow li manifesté sa yaram wala problème bi nga am bari na, am na yoo xam ne yaa ngi koy sa yaram yaa ko yëg, mais man ñu dox ñu wax man ak yow ci laa ko mën a xamee, mais du keneen nga koy wax kooku dama ko mën a wax, parce que kooku xamul li nga yëg. Kon nañ bàyyi yóbbante yi te Yàlla rek tax nag ngeen bàyyi ko. Ngañu ma leen ci, xasuma leen ci, dama ne woon dama leen ko wax, waaye yàgg naa ko, yàgg naa dund lu mel noonu, yàgg naa ko dund lool sax, mais maa ngi ko door a wax. Boo gisee ma wax lii nag, tudduma kenn, dama ne ngeen bàyyi yóbbante yi ngeen yóbbante seeni xarit wala si seeni rakk wala seeni mag ngir ñuy ñëw di ma jël ci man, di jël ci man garab di leen ko jox. Adduna dafa doy waar, te man loolu boo ko defee du ma ko nangoo jox garab, ndax man mënuma faj koo xam ne dégguma ko, gisuma ko. Wax dëgg Yàlla, su fekkee ne loolu amul, yéen si yéen ñi woote yéen a koy waxal seen bopp rek, mais loolu amul di la ba ngeen bàyyi ko, ndax bu dee loolu moom fajoogu ngeen. Ndaxte ni ma ci ragale Yàlla ba ne ah nee leen kat diw ne mu fekkee moom mu la wax ne ko na ma wool boppam, Ma xam lan moo ko dal. Bu dee keneen du ko ci fekk, moom xaalis bi rek la intéressé, day jël xaalis bi sànni la garab yoo xam nga naan doo xam lan la lay jëriñ. Garab yi dafa mooy loolu, dafa xoromu de. Du jóge ne nit ki da nga war a xam dayo bi. Ba ci biir tufaay bi sànq gis ngeen ma leen limal ay aas ki du jóge ne chaque jour rek garab ga. Yow doomu aadama, bala ñu la jox garab, dañu war a xool sa yaram ndax attan nga ko wala attanu ko, ndax yow boo ko jëlee ban conséquence la war a jural. Buñ ko xoolee xam ne waruñu du la jural benn conséquence te war attan nga ko, sa yaram attan na ko, dañ la koy jox. Bu ko sa yaram attanu, ñu bàyyi la. Loolu nag du ñëpp a koy liggéeyee. Am ñoo xam ne mënu seen yoon nekku ci, nañ récupérer seen xaalis, sànni la garab bi, ngay jël muy baax, ngay jël muy bon. Kon loolu ngeen bàyyi ko xel. Kon tuufaay bàyyi ngeen, képp ku ko yitewoo am na. Yéen ñi ko mosoon a am daan ko laaj it amaat na. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah. Leen gën a neex incha Allah, gën a baax. Sant rek.